Beaucoup les internautes Xibaaru Bambouck, waa Koungheul, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaare, di leen nuyu. Moment bi ñu ngi ci final bi mag bi, comme ni ñu ko wane woon démb ak ba léegi, muy final CNP bi entre Garab gi ak Walidane. Gis ngeen ASC yëpp ñu ngi ci biir terrain bi. Moment bi les arbitres pare nañ, mais ci nag balaa maa jox Malal Junior Kanté bi xam ne moo war a reporter match bi, ma den ak fegoog Baye Top bi xam ne bokkul ci organisation bi. Tey membre jaune laa koy woowee, mais ñëwul pour Xibaar Bambouck. Baye, moment bii nii quelques minutes moo des ngeen def coup d'envoi bi, la nga ñu mën a wax moment ci organisation bi?
Waaw, jërëjëf Matar. Donc amaan mbégte bu baax di jàkkaarloog si wax di micro Xibaaru Bambouck. Comme ni ngeen ñu fekkee nii, ñu ngi si organisation bi. Yàlla def na premier match bi muy levée de rideau, muy cadet gi, jàll na ci jàmm. ASC Yogo dóor ASC Diankalaar 1 but à 0. Donc comme ni ngeen ko gisee nii, ñaari équipe senior yi muy Garab ak Walidane agsi nañ. Donc d'une minute à l'autre dinañ mën a tàmbali li nga xam ne mooy rencontre bi. Waaye di ci profité aussi di wax rek ne organisation bëri woon na dérèglement, bëri na ay sabotage, parce que am na yenn yu xew ci biir, jàpp naa ne waroon na mën a ñàkk. Ñun ñuy organiser ba léegi li nga xam ne mooy matukaay yi ñu soxla pour mën a organiser final ba léegi jotu ko si. Te jàpp naa ne loolu war nañ cee mën a bàyyi waat xel bu baax.
Ci liggéey bi quand même.
Waaw, non, pour le moment yàqugul, parce que ba léegi nii ñu ngi réglé ba léegi réglé. Am na lu ñuy dégg nag, mais ñun pour le moment ñu ngi gérer mbir bu baax. Te leneen lu am aussi, ñun on va s'adapter par rapport à la situation, incha Allah.
Tout simplement pour sauver journée bi.
Waaw, effectivement, parce que nit ñi namoon nañ football, waaye aussi namoon nañ final Garab gi Walidane, parce que si championnat football nañ mu doon match nul. Donc tey final bi dafa war a am vainqueur, te ñaari équipe yi mag la, te football Koungheul dañoo namm football, dañoo namm seetaan ñaari équipe yi affronté wu. Donc jàpp naa ne dinañ fexe tout ba askan bi liñ bëgg noonu Yàlla da mu am. Waaye tamit dinañ ñaan ñeneen ñi rek ñu bàyyi xel ne mbir mi ndaw ñee ko moom, ñun ñëpp a ko bokk. Nit boo amee mu ànd ak moom di liggéey, da ngay bàyyi dara moom mu jox la dara, comme moom tam mu bàyyi dara jox la. Mais boo bëggee jël lépp rek day xaw a métti quoi.
Vraiment mu nekk ay kaddu yoo xam ne kaddu yu am solo la, jóge ko ci membre jaune muy Baye Top. Te ni mu ko waxee noonu la amee, parce que CNP bi ren dafa métti, équipe yëpp ñoo daje, mu nekk tournoi bu métti, jaune bi dépense si xaalis yu bëri, ASC yi dépense si xaalis yu bëri. Ñu remercier le parrain ci mise bi bëri na, 2 millions, 1 million, mais bu benn fay am war nañ ko mën a bañ pour régler problème yi. Loolu la Baye waxee. Kon Baye, ñu bàyyi la rek nga def ci liggéey bi. Amee kaddu gu mujj gi.
Waaw, xanaa di leen sant, di leen gërëm, di wax tamit gars yi ñu toogaat bàyyi xel, parce que ñaari équipe yi nu ma leen gisee nii, indi nañ football, indi nañ cawarte, tey dinañ seetaan match bu neex daal, incha Allah.
Merci beaucoup Baye Top. Ok, ñu ngi koy Malal Junior Kanté, dégg nga Cheikh Ibrahima Top lañ daloon léegi. Baye, moment bi quelques minutes rek ñu dem ci tournoi bi. Gis nga les deux ASC ñu ngi ci biir terrain bi sax di tóorante ay ndox ak yooyu noonu. Jàmm jàmm gis nañ ko ci terrain bi. Yow la nga constaté ci ma tey?
Voilà, merci Matar. Maa ngi nuyu mbokki internet Xibaaru Bambouck yi ñuy seetaan en direct fii ci stade municipal bu Koungheul. Tey nag rendez-vous sportif la, football bi moo aaye, muy la grande finale du championnat zonal bu Koungheul, zone 1A, moo aaye di président Bassirou Socé. Tey nag soo ñëwee gis le décor du stade, ndaw yi wuy si neen Bassirou Socé ak ñu mu àndal, parce que stade bi soo foo sànni matt mu tag. Les deux équipes déjà dugg si neen, préparé neen li nga xamante ne ni mooy seen préparation d'avant match. Lu ci des rek mooy joxe le coup d'envoi de cette grande finale. ASC Walidane, ASC Garab gi, le match de la clarification. Ci biir saison bi ñoom ñaar daje nañ fi, Matar, ci terrain bi nii, un match soldé par un match nul et vierge. Donc tey nag il faut que ndam am. Est-ce que ndam li dina fanaan biir Walidane? Est-ce que ndam li dina fanaan biir ASC Garab gi? Loolu yaakaar naa dans 90 minutes dinañ si am la bonne réponse. Donc ce sera en direct ici sur Xibaaru Bambouck avec votre reporter serviteur Malal Junior Kanté.
Merci Malal Junior Kanté. Dina ànd ak yéen ci page Facebook bi officiel, dinañ ko def en direct match bi, Malal dina ko jàllale. Mais encore ci page ci groupe Xibaar Bambouck bi, Malal dina fa nekk en direct ak ànd ak ay consultant am. Kon Malal, ñu bàyyi la rek nga dem toog pour préparer sa match. Ok mbokk yi, gis ngeen ko, mbir maa ngi noonu. Xam naa rek réaction yi ñu koy def à chaud la, dañ leen koy toppal rek lépp ngeen di gis. Moment bi gis ngeen côté bii nii, waaw, Walidane ñoo fi nekk, mais Italie fan la moral bi toll? Loolu la ñu mën a wax ci match bi moment bi.
Waaw, instant yii mooy loolu, la moral est bon quoi.
Ah.
Waaw.
Kon pare ngeen?
Non, problème bi yàgg bi laay.
Koungheul yëpp nee nañ la ñu xaar.
Waaw, parce que ñun ay boy Koungheul nañ.
Waaw.
Soo xoolee, parce que soo xoolee joueurs yëpp, parce que ñooy football Bambouck. Mooy loolu, amul ragal, amul dara.
Ok, gis ngeen, ah, gaa yaa ngi noonu, ñooñu ñoom ñooy waa Walidane. Mais damay avancé, ah, gis ngeen, damay avancé tuuti rek. Mais Koulibaly, la ngay wax gars yi moment bii nii, foo toll ci mbir mi?
Waaye sant Yàlla, sant Yàlla, comme war a vraiment préparé nañ ko. Waaw, ñëw nañ pour def fête. Waaw, big ak suñu waa koñ. Ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam nag. Waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Looy wax ci tension yi ñuy gis à tout moment?
Waaw, léegi ñu ngi ko wàcc rek, parce que tey soo gisee relation bi fi mu ne wàcc na bu baax. Gis premier match bi mu demee nag, match bi mu demee, nga xam ne tey sant Yàlla bu baax. Ñun Yàlla, Yàlla na si jàmm yokk.
Ok, kon après le match ñu gisee.
Incha Allah rabbi.
Jaajëf.
Yàlla baax na.
Ok, comme moo nekkoon Koulibaly, dañuy continuer ak yéen rek, dina jox, mais xaaral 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 ma gis sama ñaari gars yi nii. Waaw.
Mais Daouda. Waaw. La ngay wax gars yi moment bi nii?
Ah waaw, di kontaan rek ci final bi. Di sant Yàlla ndax ASC yi ko bokkoon bëri na. Ñun ñu ñëw tey fekkee bés bi. Kon ñu ngi koy rafetlu bu baax, di rafetlu aussi organisation bi. Di wax ne sport moom nii nii rek la. Jeunesse bi aussi lii la ñuy xaar, yéen aussi di leen remercier bu baax. Di ñaan Yàlla aussi nag final bi Walidane gagné ko. Waaw, loolu.
Kon après match mooy rendez-vous bi ah.
Waaw, après match mooy rendez-vous bi, waaw.
Mais prêt yaa ngi woon ci organisation bi, sonn nga ci bagage yi, quelques minutes mën nañoo wax coup d'envoi bi, gis nañu engouement bi ci terrain bi, la ngay wax gars yi?
Waaw, kontaan rek, wax leen ñu góorgóorlu parce que li ñu waroon def yëpp def nañ ko depuis début nawetaan yi. Boo gisee mobiliser waat nañ, indiwaat booy yëpp, def nañ ñu ne ba agsi fii nii. Donc ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam bu sedd guy. Waaw, loolu laay ñaan daal.
Ok. Waaw. Jaajëf, kon après le match kon jaajëf. Ko moo nekkoon préfet Coulibaly ak dañuy continuer rek ak sama caméraman Seydou, gis ngeen ko. Waaw, dañuy continuer rek. Seydou, ñëwal. Mais grand, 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 maa ngi lay ziar. Mais gis ngeen coupe bi, ah, coupe bi nice na trop. Mais grand, lii grand coupe kii bi la, Ligue des champions bi. Moom la gars yi indi fii nii. Vraiment yéen da ngeen koy waajalee lépp nice. Arbitre yi instant bi du mën a wax après le match quoi. Gis ngeen tous les ASC ah. Mais Baye Niass, Baye Niass, Baye Niass, kaay kaay kaay, yow laa fekk fii ah. Mais Baye, yéen lu ngeen nar nii?
Waaw, asalaamaaleykum d'abord. Matar, ñu ngi leen di ziar ah. Di kontaan bu baax ci teew bi. Bon, comme d'habitude ah, ni ñu koy faral di defee chaque instant. Alioune Badara, li nga xamante ni askanu Koungheul moo ko tax a jóg. Def na li mu mën ak lu mu mënul sax bu ñu neexee pour rendre la population heureuse quoi.
20 ASC yëpp ngeen bëgg a.
Waaw, 20 ASC yëpp la ñuy jox maillot ak bal.
Ak bal.
Ak équipe bu Bambouck bi nga xamante ni mooy équipe championnat bi nga xam ne ñun moom lañ am quoi. Moo nekk nii quoi. Ak ñaari trophée pour cadet bi ak senior bi.
Trophée bi moom gannaaw trophée Ligue des champions bi la.
Waaw, bu Ligue des champions bi lañ jëlee ni ko fii quoi.
Ok, merci Baye.
Merci beaucoup.
Ok oui. Waaw, gis ngeen ah, gars yaa ngi noonu, équipe yaa ngi noonu dugg ci moment bii ñu wax ak yéen. Li ci des bëreetul tuuti, quelques instants moo des ñu bëre. Dawda, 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 looy wax ak moom, looy wax ak moom moment bii?
Waaw, damay wax ak moom rek na ko match bi ñoo ko moom. Comme na woon fa woon rek. Affaire moom amul seral. Walidane xam nañu kon na woon fa woon.
Waaw, on va jouer sans pression.
Sans pression.
Waaw, c'est juste ça.
Pare ngeen pour gagner match bi?
Waaw, pare nañ pour gagner, le moral est bon. On est prêt pour gagner.
Jaajëf waay.
Coow li moo fi nekk rek.
Waaw.
Waaye Walidane xam nañ ñu ñooy ñan. Fañ jaaroon démb ak barki démb. Fa lañ jaar tey.
Waaw, Walidane ngi noonu ah. Waaw, gis ngeen gars yi de. Waaw, mais coach, la ngay wax gars yi moment bi, lu ngeen nar?
Waaw, instant yi moom vraiment fête bi nice na, lépp rafet na quoi. C'est la Koungheul qui gagne quoi. Waaw, mais nag am nañ confiance, ñu bàyyi ñi rek ñu yóbbu ndam li te xam ne final moom miin nañ ko.
Waaw.
Dañooy borom quoi.
Mais Walidane neen tey du ko bàyyi noonu de.
Non, du yomb, du yomb, xam nañ loolu. Mais nag incha Allah guddi guddi ndam li day dem koñ ba quoi.
Day dem koñ.
Incha Allah.
Ok, merci beaucoup.
Ok, jaajëf.
Mais Khadim, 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 bàyyi làqatu yi. Khadim day làqatu rek. Khadim, la ngay wax gars yi moment bi nii?
Non, instant bi moom mun naa wax ne xam nga on y est, li ñu doon xaar depuis tout ce temps, instant bi yegg si nañ ci. Waaw, préparé wu nañ comme ni ñu waree, indi nañ équipe bi, ku gis équipe bi xam ne waajal nañ ko. Instant bi ñu bàyyi joueurs yi dugg ci terrain bi, xam nga, exprimer wu te incha Allah xam na ne buñ duggee suñu joueurs yi dana ëpp doole équipe bële, danañ leen wan suñu bopp, danañ gagné incha Allah.
Ok, merci beaucoup.
Waaw, loolu laa amoon lu ma ci wax. Ñu xaaral ci kanam, dinaa ñëwaat nga jëlaat ma après match bi.
Ok, merci Khadim. Waaw, gis nga gars yi, nii la mbir maa ngi noonu, yéen a ko gisandooroo moom, mbir maa ngi noonu, mu nekk lu rafet. Engouement bi gis ngeen ko ci terrain bi, supporters yi ñëw nañu uy si, kenn desul, ñëpp a ñëw fekkee si. Gis ngeen kii vraiment mu nekk lu xam ne daal tey mën nañu wax ne Koungheul dañuy dund football carrément.
Dox ba pare.
Kaay leen nii, ñëw leen nii, ñëw leen nii.
Mooy sa arrière arrière.
Attention, il va centrer.
Matar Sarr. Donc di am mbégte tey aussi ñëw Koungheul assister finalu le nouveau maire muy Alioune Badara Ly, nekk le directeur des paysages espace public. Mu nekk koo xam ne aussi mën nañu wax ci moom, te bu ñu doon wax ci moom également du ñu doyal. Donc di rafetlu également final bi, waaw, di rafetlu vraiment organisation bi, di wax ne Alioune Badara Ly, par rapport ak ndam li nga xam ne suñu borom jox na ko ko muy le maire de Koungheul, yàlla na ko suñu borom jàppale ba lii askan wi di xaar ci moom man ko mottali. Di encourager également le maire sortant muy Mayacine Camara, wax ne aduna moom nii la rek. Donc nañu fexe de telle sorte que tey ñun ndaw ñi nga xam ne tey Yàlla def na man le président du conseil régional de la jeunesse de Kaffrine teewul fi képp koo xam ne muy ndaw ci région bi, ñu ngi koy xaar ci ñoom kilifa yooyu ñu mën ko matali. Ñun Alioune nag am nañ ci moom yaakaar, ndaw la, xam na fi muy teg tànkam, gëm na également la région de Kaffrine, principalement le département de Koungheul. Ku mel noonu damay wax ne képp koo xam ne ndaw nga ci département bi, day baax nga encouragé ko, jàppale ko, parce que jàppale ko du moom nga jàppale, mais jàppale ko mooy nga jàppale population du département de Koungheul, jàppale ko mooy nga jàppale également la commune de Koungheul. Waaw.
Ok, mais comme tam mais ban tey boo amoon loo koy dénk en tant que jeune ou bien le représentant des jeunes de la région de Kaffrine, mu nekk député mais nekk DG taxi, tey loo koy wax les chantiers yoo xam ne tey mu ngi koy xaar ci région de Kaffrine?
Waaw, bon, li ñu koy wax rek lu ndaw la, mooy li xew Sénégal lépp. Tey aujourd'hui du ñu ne le président de la République amul lu mu def Kaffrine, naam am na lu mu def, mais tey Kaffrine dafa nekk région bu ndaw. Biñ ko érigé, c'était en 2008, donc ñu am yu bari loo xam ne des na, manqué na. Ñoom ñi nga xam ne nag tey ñoom ñoo nekkal askan wi, rawatina ndaw ñi, li ñuy xaar ci ñoom ñu fexe ndaw ñi am ci lu ñu nekk, ñu jàppale ndaw ñi. Beneen bi également mooy en terme d'infrastructure, parce que Koungheul, je pense que stade bi tey Koungheul mérité na stade bu ëpp bii nii, mais loolu comme que Yàlla def na jox nañ ko lenge yi, li ñuy xaar ci moom mooy tey ndaw ñi stade bi nga xam ne soxla nañ ko, un stade digne de ce nom, tey Alioune Badara Ly jëm ñu ko jàppale, indi ñu ko, fexe aussi ndaw Koungheul ñu am ci lu ñu nekk, mu jàppale jigéen ñi, jàppale ñëpp. Te loolu am naa yaakaar ci moom, parce que avant muy yor benn responsabilité da daan jël alalam, teraangam di ko indi Koungheul. Ku mel noonu bu ñu ko joxee responsabilité, suñu xel dina dal ci loolu noonu.
Ok, merci président.
Mu ñu gërëm grand également.
Ñoo ko bokk.
Di wax ne Président conseil régional de la jeunesse, depuis bu ñu ko yoree ba léegi mosoo ñu seetaan.
Ok, merci. Moom mooy yoon, mooy
Jàppale nga ñu activité bu ñuy dugg rek. Bu ñu ñëwee dañu ci assister, dañu orienté, dañ nañu wax ne defal leen li, def leen li. Donc grand, ñu lay gërëm.
Kooku mooy Baye Ndiogou.
Di wax ne suñu relation du tey, yàgg na. Macha Allah.
Merci. Kooku moo nekk Baye Ndiogou. Merci Baye Ndiogou. Li gën a am solo tey, waa zone A delloo la njukkal ñaari yoon, jël mbir mi tuddee ko Alioune Badara Ly comme parrain, mais jël encore mbir mi dëjee ko sa ñaari xarit, ku la xam-xam la ak Thierno Bokar Ly, mais ku la xam-xam la ak Goñ Dioum. Tey Thierno Bokk, Thierno Diakhaby di ma ñu ngi jégalu ak Goñ Dioum, tey ñi dëppee leen ko, Yàlla moom leen ci année bi. Lan nga ñuy wax ci loolu en tant que président sortant?
Waaw ma daal, merci beaucoup. Dañuy sant Yàlla, comme ni nga ko waxee noonu la demee. Ah, tey moom dama am émotion bu mag malgré final bi li nga ko dugal, li nga ko tuddee Alioune Badara Ly, si ndamam li ñu kontaan trop. Mais comme ni nga ko waxee, tey ñu si rendre hommage des frères ñoo xam sama xarit lan, muy Thierno Diakhaby ak Goñ Dioum. Ah, ñi nga xam ne man ak ñoom ñoo bokkoon fii déwén daaw si heure yi final yi ñu ngi fi nekkoon tey, tey Yàlla jël leen. Ah, moo tax tey ma ne dama si am benn émotion, mais di sant Yàlla nag. Ah, li yëpp nag c'est la jeunesse rek, ñu xam ne tey fête de la jeunesse la. Ma am si aussi benn contentement ndaxte zone A bii nii dama si nekkoon ak samay rak, muy le président Bass ak ñi mu àndal. Tey jii ñu pare, ma pare daal leen di jox, ñu organiser ba fii toll tey, ñu organiser bis bu rëy bii nii. Kon ñoom aussi lépp dama leen koy delloo, del wax ngàcce ngalaama, leen wax ne ñoom mujjee woon puso bi mu réer. Ah, c'est difficile mouvement nawetaan. Démb gis naa la ma daa nga si émission bu am solo ak moom. Yow aussi ñu lay sant di la gërëm, c'est le moment de le dire, parce que chaque fois yow da ngay déplacé wu ñëw couvrir suñu événement gratuitement aussi. En même temps bu ñu amee ay doléances, yow la ñuy ñëw di ko yuuxu, nga ñu koy jàllale. Moo tax dina lay sant di la gërëm vraiment. Aujourd'hui j'ai pas les mots, comme ni ma la waxee rek, émotion bi c'est un peu grand, mais nag ñu ngi sant Yàlla rek quoi, alhamdulilah.
Merci monsieur le président. Xam naa rek balaa ngaa dem rek, tey sa président ñëw, wax naa ko léegi, ñaari émotion man dama la gis ne tey ñaari mbégte la war a am. Xaritam Alioune Badara Ly, maire de Koungheul, par comme parrain, mais ñaari xaritam yoo xam ne tamit foo leen giseen gis ko, muy Thierno Diakhaby ak ki xam ne mooy Goñ Dioum, ngeen dëppee ko tournoi boobu, Ñu dippee leen tey tournoi bi di final bi, loolu wax ci loolu.
Waaw, loolu dañ koy rafetlu rek, dañ koy rafetlu. Xaritam Alioune Badara Ly mooy le nouveau maire élu, ñu koy ñaanal yéen bi woyof toll ci moom. Li mu bëgg a réaliser yëpp ñu mu réaliser ko si moom aussi daf see def liggéey bu rëy, wax dëgg Yàlla. Ba pare final bi ay booyam yoo xam ne moo leen formé, organiser ko, tuddee ko xaritam Alioune Badara Ly. Mu amoon ay coow yu bëri, wax dëgg Yàlla, waaye alhamdulilah mujjee naa rafet, mujjee naa rafet, kenn ñaawu si. Waaw, ñu koy sant moom aussi, di koy gërëm, parce que def na lu rafet aussi, xalaat goñ jum nga xam ne wax dëgg Yàlla moom moo nekkoon conseiller am, moo doon apaiser tension yi. Thierno Diakhaby koo xam-xam ne bu ñëwee Koungheul Kër Madiaw rek lay dem, koo xam ko moo xamee. Donc loolu dafa rafet, ñu koy sant di koy gërëm. Vraiment ñun rëcc wuñ lan lañ ko doon toppee nekk ci gannaawam.
Merci beaucoup, merci beaucoup président Bass, merci président Madiaw, ñu ngi kontaan bu baax ci liggéey bi tey, li yëpp yéen la quoi.
Sama xarit la, sama rakk la, et je suis très content qu'il soit élu maire de Koungheul. Bon, man ak moom du léegi, lu yàgg la. Et bu amee événement bu mel nii, daf may jaral ma jógee Gandiaye benn ñëw ndokkali si ko, féliciter ko, remercier ko, encourager ko ci li muy def ci lu baax. Looloo tax ma ñëw fii.
Mais tey mu wax nga ko léegi, ñu fal ko maire Koungheul, mu yàggaa def ci jeunesse bi. Tey bu amoon loo koy conseillé en tant que grand, la nga koy wax?
Mu gën a jàpp jeunesse bi. 70 % de la population ay jeunes lañu. Munoo liggéey réew mi te àndoog ñoom. Na gën a góorgóorlu ci jeunes yi, gën a góorgóorlu ci jigéen ñi. Merci.
Comment ça porte le mini-foot?
Très bien. On attend la fin du Covid pour redémarrer. Oui.
Merci beaucoup.
Merci.
Waaw, Defa Matar, merci. D'abord ma nuyu internautes yi, di wax ne mbégte la rek comme d'habitude communier ak jeunesse su département wu Koungheul, rawatina commune wu Koungheul. Pour ñun mbégte la. Donc tey dañu ñëw rek tollantiwaat li nga xam ne at bu jot dañ koy def, ànd ceeg ndawu département bi, ndawu commune bi. Tey ñu ñëw defaat ko, fas yéene ànd ak ñoom, bégeeg ñoom, jox raaya ki nga xam ne moo tey moom moo gën a ràññeeku ci nga xamante ni mooy championnat bi amoon, rawatina nag ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo fi football, muy ASC Garab gi ak Walidane. Tey ki ci gagné, ñu fas yéene fêter la, distinguer la, remercier la, célébrer la, et puis profité ci aussi jox raaya ASC commune Koungheul yëpp. Xool nag naka la ñu defee ren ba nga xamante ni def nañ de sorte que mise bi nga xamante ni moom lañ doon def ren, yokk nañ ko pour rek bëgg ndaw ñi bëgg. Donc rawatina période bi nga xam ne ak contexte bi nga xam ne dafa xaw a favorable, changé. Bu njëkk Alioune Badara Ly moo doon organiser comme finale, mais cette fois-ci c'est Alioune Badara Ly, maire de Koungheul, qui organise la finale.
Mu nekk première sortie Alioune Badara Ly, mu tombeek feetu jeunesse bi, final boo xam ne comme ni ma ko waxee ci gannaaw, yow yaa ko moom. Mais tey nan la def bi nga ñëwaatee gis jeunesse bi yëpp taxaw xaar la ak engouement bi ñu fekk ci terrain bi?
Waaw, gën a xol bu tooy rek, gis ne vraiment tey toute la jeunesse de Koungheul est sortie, donc ñëw ànd ak ñun ci fête bi. Defe naa ne loolu dañ koy sante Yàlla. Gën a wax rek ne c'est ça Koungheul. Koungheul benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Defe naa ne jongante bi fi amoon, jongante la woon, mais tekkiwul woon noonoo. Tey jii la preuve, ñi fi ne, ñi ne beneen wàll beeg ñi ne fii, ñëpp a ànd ñëw fas yéene ànd ak ndawu Koungheul féete. Donc lii tey day wane encore une fois de plus que Koungheul est indivisible. Bon, bu loolu weesoo itam, defe naa ne tey suñu paree ci lii aussi, dañuy continuer di communier ak la jeunesse, maye benn concert bu mag boo xamante ni Sidi Diop moo koy tëgg, donc fële ci terrain multifonctionnel bi. Donc loolu yëpp, c'est encore une fois de plus pour dire que ne suñu victoire bi ñu am, victoire Koungheul la, ndaw Koungheul ñoo ko moom, moo tax ñu delloo leen fas yéene ànd ak
Les chantiers, premier chantier lan la, premier chantier Alioune Badara Ly pour la jeunesse?
Waaw, defe naa ne tey les premiers chantiers sont là. Fii bërëb bii ñu nekk déjà rek, bërëb la boo xamante ni tey moi j'ai déjà pris les devants ba maa ngi jël motuwaay yi war pour mun ko réhabiliter de façon bi nga xam ne dina convenir ndaw Koungheul yi. Donc ci loolu la ñu ne. Bu ñu ci génnee itam, defe naa ne devanture stade bi, gis ngeen liñ fa commencé woon liggéey, dinañ fa aménager benn parcours sportif boo xamante ni pour gën a mun a accompagner, si vous voulez, la jeunesse, rawatina le mouvement sportif. Donc loolu daal nga xam ne tey ci suñuy priorité, stade bii ñu ne ci la bokk. Te fas nañ yéene incha Allah def ko ci lu néewul dara.
Merci. Muy kon monsieur le maire, ñu ngi lay gërëm di la sant, di la xaar jour investi bi ñu ñëw.
Waaw, maa ngi lay sant di la gërëm. Donc di nuyu par la même occasion mbokk xibaaru internet yëpp yi nga xam ne ñoo nekk waa di suivre xibaaru Bambouck. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen sant, di leen gërëm aussi. Jërëjëf, merci.
Merci monsieur le maire.
Merci.